Ku newoon ci Yàlla na nga ca toog, ku nekkul ci Yàlla meebul te wuti suñu borom, Yàlla rek a fi nekk. Loolu yi daal moom bëgg naa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Jaamu Yàlla deesu ko caaxaane, képp koo yaakaar mu dimbali la ci jaamu Yàlla lay sukkandiku ba mën la dimbali.
Moo teema jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññe waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege nam.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawiri dan wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew ak mbokk yi déglu rajo bi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaare, ñoo ngi leen di ndokkeel. Di jiital ci nuyu bi ziyaar bi nag Cheikh Mamadul Muntaqa, waaye Cheikh Mamadul Muxtaar, waaye mboolem njaboot Cheikh Xadim gépp, ba ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo jiite fédération bi, waaye sëñ Cheikh Diop Kellel mi nga xam ne moo jiite section Touba ak mboolem ñu àndal ñëpp. Di leen nuyu nag ci turu commission culture bu section Touba, di leen jaajëfal bu baax ci teewaay bi. Mooy ni ko sëñ Cheikh Gueye waxee, noonu rek la, noonu la demee. Moo mel ni lii ab conférence publique la, bokk nag ci sart yi nga xam ni règlement bi da koo tëral, di wax ni nañuy woote ay conférence publique at mu jot lu mu néew néew benn yoon wala ñaari yoon. Kon lii ñu woote nag day mel ni loolu lañ ci jublu, muy wéyal ndigalul li nga xam ni moom la teg si wax, waaye nag am ci yéene it fay maanaam soññeewaale ci ak fàttaliwaale ci bis bu mag bi ñu dëgmal doon bisu way dawlu bi nga xam ni section Touba moo ko baaxoo def. Bu ñëw bisu way dawlu nag la ci jiitu mujj ca mooy ñaan ak fàttaliku ña faatu ngir ñi fi nekk mën a bàyyi xel seen ëllëg. Kon loolu mooy yillay jataay bi. Di am mbégte bu baax a baax nag ci fi ñu ko defee, nga xam ne maanaam dañ koo defee fii ci daayira Minatu, waaye dañ koo jube defee ci ensemble bi, waaye jubu koo defee nag mboolem daayira yi am ñi am ak jàppante ñëpp mën ko fekke si. Mel nag noonu ko suñu Cheikh waxee, incha allah sëñ Ablaye mii ne suñu wetu ndijoor moom la ñuy ubbil jataay bi ci lu aju ci wàllu waxtaan wi. Mu mel nag at mu jot saa buñ jàppee conférence bii wala saa buñ jubee bis bii, danañ tànn benn thème boo xam ne moom lañ ci waxtaanee. Ndax mbokk yi, saa bu ñu waxee fàttaliku ku faatu, loolu dafa yaatu lool, ndax day am lool ci ki faatu la, waaye muy ay ñaan muy yu bare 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 bare, ay tolluwaayam barsàq, waaye bisu penc ak ya ca aju yooyee. Xam ngeen ni at yi jàll daanaka at mu jot am na ak tomb buñ ci indi, ba yaakaar naa daaw sax ñi ngi mujjoon ñëw ci nan la ñuy waajalee faatu. Noonu nag lañ ko defaatee ren jii, tànn benn tomb boo xam te ni biit incha allah sëñ Ablaye dana ci ñëw. Ren nag tomb bi ñu tànn mooy xaq yi nga xam ni ameel nañ ko ki faatu. Maanaam ki faatu ba xës xam ne xës na faatu, ab néew la, waaye yan àq la ko ñi nga xam ne ñoom la bàyyi gannaaw ameel. Ci àq yooyee nag am na ci yooyu fardul kifaaya la, mooy am na ci yooyu bu ko ñenn taxawee mu wàcc ñëpp, waaye am na ci yooyu nag day mel ni faraidul ayni lay doon, rawatina ci ñi nga xam ni ñoom la bàyyi. Ci àq yooyee mbokk yi, ñàkk a sàmmanteeg moom mën naa waral ki faatu ab tëraayam ba mu war a tëdd des, waaye xéewal yi mu war a gis mën naa des. Waaye am na ci yooyu it ñàkk koo sàmm mën naa waral mbugal ci ñi nga xam ni ñoom la bàyyi. Kon ki faatu dafa am orma yoo xam ne bi yonent bi saa waxoon na ko, may wax sax ci biir di wax ni jëmmi ki faatu sax maanaam damm yoxob ki faatu mooy nga dammoon ko bi muy dund ñoo yem, joggi ci bàmmeel ko faatu moo muy dund nga joggi ko ñoo yem. Yooyu nag doon yu baree bari yoo xam te ne bii jamono ju ñu toll jaadu na lool nit ñi xam ko, Ba xam comme jëmmi ki faatu yan àq ak yan orma lañ ko war a jox ba tax ab tëraayam mën a jekk, waaye ñi bàyyi gannaaw liñ ko war a amee ñu defal ko ko ba dara du dara luy niroog àq wala luy niroog bàkkaar du am seen diggante. Loolu nag incha allah moom la si Ablaye bëgg a dikkal. Loolu nag mbokk yi xam naa ne des na ko séddale lu mat ci ñetti tomb. Bi ci njëkk mooy jamono bi nit kiy faatu bi mu nekkee ci sukuraat yooyu mbokk yi am nay taxawaay, am nay àq yuñ ko war a sàmmool bu baax a baax. Waaye bi mu faatoo ba noppi ba bañ koy denc diggante boobu it mbokk yi am na ay taxawaay, am na ay àq yu ñu war a sàmmoonteeg moom. Buñ ko dencee ba noppi nag, rawatina buñ ko dencee ba noppi, kon rawatina ginnaaw boobu it am na ay àq waaye am na ay taxawaay yu ñu war a taxaw ginnaawam. Bu ko defee kon yooyu nag incha allah moom la si Ablaye war a ñëw fàttalikoo ak ñun ngir ñu mën cee gën a fàttaliku. Ndax ginnaaw suñu moom daa waxoon ni daa def faatu ngir muy ñu maanaam muy lu ñuy waar, waaye muy loon lu ñuy jommal, waaye muy doon lu ñuy fàttali suñu digganteeg moom. Kon moo tax mu bind faatu. Loolee nag kon jàpp nañu jamono bu nekk war nañu koy fàttaliku, waaye rawatina nag bu ñëwee ba bis bi ñu leen jagleel jub si, loolee kon dana jaadu, dana yell ñu gën ko fàttali nit ñi, kenn ku ci nekk gën a bawaat xel ñooñee ban taxawaay nga war am ci ñoom. Kon xam naa incha allah dañ def lu jox sëñ Ablaye kàddu gi mu ñëw. Sëñ Ablaye kon bismillah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Ahmadullah wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi, ca di ñaan Yàlla suñu boroom liggéey bi fa boroom bëggan mu àgg fa, suñu boroom boole ñu ca ña koy àggale. Ginnaaw bu loolu wéyee, ñu ñëw ak yéen rek comme ni ko Sëriñ Seex waxee ci waxtaan wi nga xam ni moom lañ bëgg a waxtaane tey ak yéen. Waxtaan wi nag tey mi ngi aju ci tomb bu am solo, di tomb boo xam ni war naa yitteel kenn ku nekk ci ñun. Xam naa thème bi xañ na am na tuuti ak wuute rek ci comme ni ko sëñ Cheikh présenté. Tomb bi mi ngi jëm ci ormal nit ku faatu, maanaam ana jan worma lañu war a jox nit ku génn àdduna. Kon loolu mooy thème bi nga xam ne moom lañu bëgg a waxtaane tey ak yéen. Di ñaan Yàlla rek bu ñu noppee njariñ lu ci juddoo ñun ñëpp suñu borom boole nu ko. Xam naa lu ci dënk nag ci tolluwaayu xam-xam bi la, waaye yéena ji moom mooy lépp jub. Bu ko defee kon xam ngeen ni Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa teral doomu aadama, defal ko ay teraanga yu bare bare yoo xamante ni bii menn mbindeef amu ko ci bindeef yi mu bind wàcc leen ci kaw suuf. Teraanga yooyee nag suñ boroom firndeel na ko ci alquran, wax ni wala xadd karramna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathiran mimman xalaqnaa. Kon aay boobu mooy firnde ni Yàlla suñ borom teral na doomu aadama. Teraanga yooyu nag comme ni ma ko waxee rek, amut menn mbindeef mu ko am. Teraanga ya bokk na ca rek façon bi nga xam ni moom la suñ borom bind doomu aadama, te mooy bind bu rafet bi mu ko bind, nga xam ni daf ko bind mu am ñaari tànk Taxaw taxawaay bu jub, bopp bi jëm kaw, tànk yi jëm suuf. Façon bindin bu mel noonu, boo doon xool bindeef yi Yàlla bind yépp, amu ci menn mbindeef moo xamante ni bii am na jekkaay boobu nga xamante ni moom la bind bu ko suñu borom bind jekk. Ca loola lay firnde ja mooy li suñu borom wax ci Alquran, wax ni: Allahu allazi ja'ala lakumul arda qarara wassamaa binaa wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Dellu waxaat ci beneen aaye wax ni: wa laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Ñaar yu aay yooyu yépp, benn bu ci nekk suñu boroom day wane ni bind na doomu aadama ci bindin bu jekk. Kon loolu bokk na ci teraanga yi nga xam ni moom la suñu boroom teral doomu aadama ca meneen mbindeef amu ko. Bokk na ca teraanga yi itam digal gi mu digal malaaka yi ñu sujjóotal aadama. Ndax xam ngeen ni malaaka yi ay bindeef yu tedd la, wax dëgg Yàlla. Bindeef lañ yoo xamante ni bii ci leer la leen suñ boroom bind. Duñu mooy Yàlla, duñu lekk, duñu naan, waaye seeni guddi ak seeni bëccëg jaamu Yàlla rekk la. Kon wax dëgg Yàlla ñooñu ñu tedd lañ. Waaye li ñuy tedd tedd lépp kat, ba suñ borom bindee aadama ba noppi, daf leen a digal ñu sujjuutal aadama ñoom ñépp. Kon yaakaar naa loolu teraanga féetewu ko kaw. Te loola ndax suñ borom di wax naan: wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu. Yow Muhammad, fàttalikul kero ba ma digalee malaaka yi ngir ñu sujjuutal aadama, ñoom ñépp ñu sujjuut, illaa iblis, ba mu des iblis. Kon loolu itam bokk na ci teraanga yi nga xamante ni bii moom la Yàlla suñu borom teral doomu aadama. Bokk na ca teraanga yi ba tey mooy tàggat gi nga xamante ni bii suñu borom tàggatal na ko doomu aadama mboolem li nekk ci suuf ngir mu di ko jariñoo. Mboolem lu Yàlla bind rek, suñu borom daf ko tàggatal doomu aadama ngir mu di ko jariñoo. Muy asamaan si, muy weer wi, muy jant bi, muy suuf si ñu nekk, muy gàncax gi sax ci kaw suuf, ndox muy wàcc, ak njariñ yi nekk ci biir suuf, ak njariñ ya nekk ca kaw asamaan, ca weer wa, ba ca bant, ba ca jant ba. Yooyu yëpp ay njariñ lañ yoo xamante ni suñ borom tàggatal na ko doomu aadama mu man ba noppi nag jox ko man-man mu man koo jariñoo. Loolu itam bokk na ca teraanga yi Yàlla suñ borom teral doomu aadama. Mu tax mu ni: alam taraw anna Allaha saxxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard. Xanaa gisoo leen Yàlla tàggatal na leen mbooleem li nekk ci kaw asamaan ak mbooleem li nekk ci suuf, ngeen man koo jariñoo. Loolu teraanga la, suñu borom firndeel ko. Mu dellu waxaat ni: wa saxxara lakum shamsa wal qamara daa'ibayni wa saxxara lakum layla wan nahaara. Loolu itam suñu borom nee na Yàlla moo leen tàggatal jant bi ak weer wi ñuy dox ñoom ñaar, mu tàggatal leen guddi ak bëccëg. Kon loolu day firndeel ni Yàlla teral na doomu aadama teraanga ju réy réy. Ci feneen tam luy tegtal ni Yàlla teral na doomu aadama, te mooy tànn gi mu tànn malaaka yi ci biir doomu aadama yi. Xam ngeen ni tànn gi mu tànn yonente yi, tànn gi mu tànn yonente yi ci biir doomu aadama yi. Xam ngeen ni mursaloon yi ak anbiya yi, Yàlla mën na leen a tànn ci weneen xeet wu bokkut ak doomu aadama.
Mën na leen a def ay malaaka wala mu def leen ay jinne, waaye ay nit la leen def. Maanaam ci nit ñi la xool ña ko soob mu tànn leen, mu def leen ay yonent. Loolu itam teraanga la. Waaye yëmu ca, waaye mu yebal leen ci biir nit ñi itam, ndax mënan na leen a yebal ci ay jinne mbaa mu yebal leen ci ay malaaka wala yeneen xeet, waaye ci doomu aadama yi la leen yebal ngir ñu xettali leen. Kon loolu itam yeneen teraanga la joo xamante ni suñu borom defal na ko doomu aadama. Moo tax mu ne xaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum. Ñoom day seen yonante ya waxan nañ leen nun day duñu lenn lu dul ay nit comme yéen. Kon aay boobu day firndeel ni yonante yi ay doomu aadama lañ. Kon loolu itam teraanga féetewu ko kaw, ndax Yàlla ni mu fonke ab yonent mu seet ci nit ñi ne ko soob mu leen def naa leen ay yonent. Loolu itam teraanga la joo xamante ne bi suñ borom teral na ko doomu aadama. Waaye bokk na ci teraanga yi itam mooy xel. Xam ngeen ni xel lu am solo la ci nit, ndax xel ci la doomu aadama di sukkandikoo mën a xam dëgg ak neen, ci la mën a sukkandikoo mën a xam lu jub ak lu dëng ci ay wax ak jëf. Waaye ci xel itam ci la doomu aadama bi di sukkandikoo ngir sàkku xam-xam bu koy yóbbu ca daraja yi gën a kawe, moo xam daraja yi àdduna la wala daraja yi diine. Kon xel lu am solo la ci nit. Teral boo ko Yàlla suñu borom teral nag moo tax mu jox ko xel moom mii. Xel moomu nag joxu ko menn mbindeef ci mbindeef, amul menn mbindeef moo xamante ne bi suñu borom jox na ko xel mu mel ni xel mi mu jox doomu aadama. Kon loolu itam bokk na ci teraanga yi Yàlla suñu borom teral doomu aadama. Moo tax mu ne wa xaalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair. Ñoom yéefar yi day bu ëllëgee bu ñu tàbbee sawara, ana lu ñuy wax? Dañ naan cey ñun de bañ nekkee àdduna buñ doon dégg, buñ déggoon waxe yonante ya di ko jëfe, wala ñu am xel di settantal lu baax ak lu bon, kon day tey du ñu nekk ci biir sawara tey. Kon xam nga ne kon xel lu am solo la. Ndekete yow ñàkk xel mën naa yóbbee nit ki ëllëg mu dem fu ko neexul. Kon xel tedd googu mu tedd suñu borom yëkkati ko jox ko doomu aadama, ci xel moomu amul menn mbindeef mu ko Yàlla suñu borom jox. Loolu itam bokk na ci teraanga yi nga xam ne moom la Yàlla teral doomu aadama. Waaye bokk na ci teraanga yi itam mooy man gi nga xamante ni bii doomu aadama mën na ko yokk ak niteem. Maanaam nit ay junni at ci ginnaaw fa mu tolloon ci ak dellu ginnaaw par rapport ak léegi wute na lool. Ndax xam ngeen nit daan def yaramu neen, dëkk ci àll bi, di lekk ci xobi garab yi ak meññet, di lekk ci ndawal bu ñurut, waaye muy avancé ndànk-ndànk, maanaam di yokk aw nekkinam, dem ba mu yàgg muy suturaal awraam, dem ba yàgg muy bàyyi xobi garab yi mu daan lekk, di lekk yeneen xeeti lekk yu gën a avancé, muy avancé ndànk-ndànk, di avancé ndànk-ndànk ba suñu jamonoy tey jii. Nga xam ne tey boo doon comparé nitu siècle yu jëkk ya ak siècle bu mujj bi ñu nekk ni muy 21e siècle, day wute lool ci wàllu avancement. Léegi nag mën a avancé di doomu aadama mën a avancé ak dundam par rapport ak mala yi wuute na. Ndax mbaam ya nga xamante ni ñoo doon dund ca jamono yooye ak fas ya doon dund ci jamono yooye ba tey jii nañ melan nañ mel, amul benn avancement bu am ci ñoom. Ak bindeef bu mën a doon rek, bindeef bu mën a doon na melan ca ay junni at ci ginnaaw ak ni mel ci at yi ñu nekk nii benn la. Kon amul menn mbindeef moo xamante ni mën naa yokk ak la mu doon lu doomu aadama. Doomu aadama rek moom la Yàlla may mu man di yokk ak niteem jamono bii rek. Ndax fi ne bu ñu demee ba ca Beneen siècle ci kanam, nit ñooña ñooy gën a avancé nit yi léegi yii. Capacité boobu nga xam ne doomu aadama am na ko nag ci développé ak niteem, loolu teraanga la joo xamante ni Yàlla suñu borom moo ko defal. Ca mënoon na koo defal yeneen i mbindeef, waaye deful ko menn mbindeef, doomu aadama rek la ko defal. Kon loolu itam day wane ni Yàlla suñu borom ku teral doomu aadama ci yii mu ko defal yépp. Bokk na ci itam li wane ni Yàlla teral na doomu aadama mooy chargé bi mu ko chargé mu dundal kaw suuf. Maanaam suñu borom daf ko bind wàcce ko ci kaw suuf ngir mu dundal suuf. Kon boo gisee àdduna bi di dund ba jamono ji, nit ginnaaw Yàlla nit def na ci loxoom. Avancement bi am ci àdduna, nga xam ni ñoo ngi bay ay tool, di defar ay xeeti kër yu rafet yu ne, lépp loo xamante ni day dundal suuf rek, nit doomu aadama moo ko fi def. Nde bu doon mala yi keppa tey suuf du mel ni mu mel nii, waaye doomu aadama yi ñoom la Yàlla digal pour ñu dundal kaw suuf. Loolu itam teraanga la, ndax Yàlla mënoon naa bàyyi suuf si noonu wala mu def ko na mu ko bëggee ci loxol doomu aadama du ci laal, waaye mu jox ko teraanga yi ni ko wàcc naa la ci kaw suuf ngir nga dundalal ma suuf. Mu ni huwa allazi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiiha, wastaamarakum fiiha. Yàlla moo leen sos andi leen ci suuf ba noppi digal leen ngeen dundal suuf. Loolu itam teraanga la joo xamante ni moom la Yàlla defal doomu aadama. Ngir lii nag, maanaam ngir teraanga yu bari yii nag, war naa tax nag nit en tant que nit ku ñu war a wormaal la, ku ñu war a ormaal la. Doo ca xool ba xam ndax jullit la wala du jullit, doo ca xool ba xam nit ku kàccoor la wala nit ku baax, waaye danga koy ormaal en tant que nit. Te it li fekk muy dund itam, keroog mu gane àdduna ba keroog ñu koy denc, orma jooju kenn waru koo xott, maanaam kenn waruta xotti ormay doomu aadama, ndax fi ko Yàlla teg moo tax. Teraanga di ko Yàlla suñu borom defal moom ngay xool ci moom ba waru xotti wormaam, ak nu mën a mel rek danga ko war a jox wormaam. Waaw, léegi nag ndax orma jooju nag ginnaaw bu nit ki faatoo ndax daa war a yem foofu? Yaakaar naa déedéet. Nit ki su génnee àdduna, worma jan ko joxoon ba muy dund, orma jooju daa war a continuer, dafa war a continuer. Kon nit bu génnee àdduna nan lañu ko war a ormaal? Mooy la ci njëkk mooy ñu wormaal jëmmam ji, maanaam bu ruu bi demee yaram wi des ci, ñu koy tuddee ab néew. Néew boobu lu ñu war a wormaal, wër ta yam ak fas wu dee ñu sànni ko wala mbaam mu dee ñu sànni ko, déedéet. Danga ko war a xoole nit ba muy dund, orma danga ko joxoon, war moo jooju wër ta deñ. Kon néew boobu nga xamante ni moo tëdd tey ci sa kanam, daan dox ni ngay doxe, di yëg li nga yëg, tey mu tëdd ci sa kanam, kooku war nga koo jox worma ju rëy rëy rëy. Worma ji mooy lan? Mooy nga jox ko sutura, maanaam nga suturaal néew bi. Kenn waru ni ginnaaw génn na àdduna kon nañ ko sànni wala nañ ko teg fee bañ koo sàng, wala sàng ko waaye càngaay la warta demee noonu, déedéet. Danga ko war a suturaal, sàng cëram yépp, teg ko ci barab bu sell, sellal ko. Kon loolu war ma la jox xamante ni bii doomu aadama war na koo jox maanaam moroomu nitam mu génn àdduna. Waaye ña nga xamante ni bii itam ñoo ko yor di ko toppatoo ca barab ya, maanaam fañ koy sange, ñooñu itam war nañoo wormaal néew boobu nga xam ne moom la ñuy sang. Nañ koy wormaale mooy lan? Mooy mbooleem cër boo xamante ni bii bët wuru caa dal, dañ ko war a suturaal, seen bët wuru koo xool. Mbooleem cër boo xamante ne bii loxo kese wuru ca àgg, loxo boobee war nooñu am nuñ ko def noo xamante ni bu ñu sangee ba àgg ci cër boobu, seen loxo waru koo laal directement.
Niki noonu tam lépp loo xamante ne bi gis nañ ko fa ci nekkiinu néew boobu bi, waruñu génn di ko waxtaane, di ko siiwal. Lépp luñ fa gis rek dañ ko war a suturaal, bañ di ko waxtaane ci biti. Ndax loolu léeg-léeg day dal ñu bari. Am na ñoo xamante ni bu ñu nekkee fi ñuy sange, léeg-léeg ñu gis melokaanu néew bi, ñu génn di ko nettali. Mel ni néew boo xamante ni ab cër daa manqué ci moom, wala néew boo xamante ni bii maanaam na mu génne àdduna dafa xaw a doy waar. Ko defee nag ñoom ginnaaw gis nañ ko fañ koy sange, dañuy génn di ko waxtaane, naan moom day ci tànk ba ñëwut, wala loxo ba ñëwut, wala moom day genn wàllam ñëwut. Xeet yooyu sutura la soo xamante ni bii dañ ko war a suturaal. Bu génnee kenn waru koo waxtaane. Noo ko mën a fekk ci biir fi ñuy sange, boo génnee waru koo waxtaane ci mbooloo mi ñëpp di ko dégg. Loolu itam bokk na ci sutura si nga xamante ne bii nit ki war nañ koo suturaal ci bu génnee àdduna. Waaye bokk na ca worma ji nga xamante ni bii moom lañu war a jox nit ki bu génnee àdduna, mooy ñu wormaal waxtu wi mu génne àdduna ba keroog ñu koy denc. Waxtu woowu waxtu wu ñu war a wormaal la, rawatina ñi nga xam ne ñooy ay jege ñaaleem, ak ñi nga xam ne ñooy ay dëkkandoom, ak ñi nga xamante ni ñooy ñi ko doon gunge. Nan lañ koy wormaale? Nan la ñuy wormaale waxtu woowu? Mooy waxtu woowu bépp waxtaanu àdduna boo xamante ne bi mën naa ñàkk, war nañ koy moytandiku bu baax a baax. Boo gisee ma ni ay jege ñaaleem, mooy dañuy gis ñu baree bari bu nit faatoo ca muy seen mbokk, du leen yàqal dara ci seen waxtaani àdduna. Loolu nag en tant que sa mbokk mu la jege, suñ borom wàcce ci moom loolu, kon yépp waxtaan woo xamante ni waxtaanu àdduna la, war nga ko wàññi. Soo ko mënta bàyyi itam, waaye nga wàññi ko ba mu bañ a fés. Dëkkandoo yi itam, xam ngeen ni dëkkandoo dafa am àq. Bu fekkente ni bi yow koñ bi nga dëkk dafa am sa mbokkum dëkkandoo moo xamante ni bi suñ borom daf ko fee jëlee, bokk na ci wormaal ko mooy bi mu génnee àdduna ba keroog ñu koy yóbbu ci armeel yi ba dellusiwaat, bul fi waxtaan wenn waxtaanu àdduna, mbaa nga fiy dox jenn yittey àdduna yoo xamante ni mën naa ñàkk. Bu dee lu mënta ñàkk nag moom loolu waxuñu ko, waaye bu fekkente ni lu mën a ñàkk la, loolu moom nga ajandi ko ci jamono yooyu ngir sàmm àqi dëkkandoo. Ndax ñi nga xamante ni mooy seen mbokk ci koñ bi, ñu gis la ngay waxtaani àdduna yoo xamante ni jéggi na dayoo, wala ngay def jëfi àdduna yoo xamante ni bi maanaam méngoowut ak waxtu woowu, loolu yaakaar naa mën naa yàq sax dëkkandoo. Kon bokk na ci sàmm àqi dëkkandoo rek, nit bu faatoo ci koñ bi nga nekk nga wormaal waxtu bi mu faatoo ba keroog ñu koy denc, jëpp yitte joo xamante ni mën naa ñàkk nga ajandi ko ba keroog ñu koy yóbbu ci armele ba delloosi ko. Loolu itam bokk na ci maanaam worma ji nga xamante ni bi nit ki war na koy sàmm ci mbokkam moo xamante ni bi génn àdduna, wala jegeñaaleem, wala dëkkandoom. Waaye ñi nga xam ne itam ñoom ñoo koy yóbbu ca armeel ya, bokk ca gunge ba, ñooñu itam war nañoo wormaal jamono jooju. Ndax ñu baree bari dañuy gis ni dañuy ñëw ci armeel yi, ñu tëral néew bi sax di xaar ilimaan ji. Diggante boobu li muy gàtt gàtt dañ fiy doxale seen waxtaani àdduna. Da ngay gis ñoo xam dañuy wax bay tax day, maanaam dañuy wax bay tàppante. Am na ñoo xam dañuy wax bay ree ba xaw di xaqataay sax, wala ñuy téléphoné ca la ñuy wax kat mën naa ñàkk. Loolu nag yaakaar naa méngoowut ak jamono jooju. Sa mbokkum dëkkandoo ñu tëral ko ci sa kanam, mu wóor la ni kii day tey jii alaaxira lay fanaane wala alaaxira lay yendu ji, ngay wax waxi àdduna yoo xamante ne méngoowut ak jotaay bi, loolu bokkul ci ormaal jëmm jooju le. Kon loolu itam ñu ngi koy bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax. Waaye bokk na ci itam ormaal nit ki su génnee àdduna mooy ginnaaw buñ ko dencee ba noppi nag ba defar barab bi, dañuy gis ni ñu baree bari, maanaam ñi doon defar barab bi, Dañuy raxasu ci kaw barab bi, maanaam dañuy tiimale ci barab bi di raxasu. Loolu nag yaakaar naa bokkul ci ormal nit ki. Nit ku faatu bañ denc ko, defal barab bi, nga tiimale ci kawam di raxasu, loolu xel mu sell mënu ko rafetlu. Loolu kon bokkul ci worma. Kon loolu ñu bare bare dañ ko bëgg a def aada, waaye xaj na ñàkk xam la, waaye ñu xam ne bis ni ko tey loolu bokkul ci daray suturaal néew bi. Kon képp koo xamante ni yaa ngi bokk ci lu mel noonu daal, booy raxasu tiimaleel ca suuf, waaye bul tiimale ci kaw barab bi, ndax bokkul ci warmaal nit ku faatu ki. Bokk na ci warmaal ko itam maam di moytandikoo jaar ci kaw barabu nit, maanaam di dox nii jaar ci kaw barab bi nii, ndax léeg-léeg nit ñi dañuy jaar ci armeel yi di jaar ci kaw barab yi ca fekk mën naa ñàkk. Am nañ feneen fun jaar wala ñu jéggi, waaye da ngay gis ñuy maasal rek jaar ci kaw di jàll. Loolu itam bokkul ci warmaal nit ku tëdd foofu. Kon nit ki nga xamante ni dañ koo denc, defar barab bi, loo mën a moytandiku ci jaar ci kawam nga moytandiku. Waxuñu nag su fekkente ni bii lu mënta ñàkk la, lu mel ni barab yu jëkk yi nga xamante ni bii dafa fees ba kenn mënta jaar fenn ci jaaroo ci kaw barab. Loolu moom waxuñu ko. Loolu moom da ngay moytandiku la nga mën a moytandiku rek, la nga mën a muy la nga mënta moytandiku ne moom suñu borom mën naa mu jéggal la ko. Bokk na ci itam mooy di bañ a toog ci kaw ab barab, maanaam toog ci barab tam bokk ci warmaal ko. Waaye bokk na ci warmaal ci mooy nga moytandiku loo man ci toog ci ab barab, ndax bu ñuy denc nit, nit ñëpp àgg suuf, am na ñoo xam ne ci kaw barab la ñuy àgg suuf, fekk mënoon nañoo àgg suuf feneen foo xam ne du barab. Surtout nag jamono yi nga xamante ni bii ñoo ngi ci armée yu bees yi nga xamante moom yaatu na, waaye bu doon yu jëkk yi sax mën naa am nit ki munta am fenn fu mu toog fu dul ci kaw barab, wala boog xaj na yaatu na waaye bari waaye mbooloo mi tax na ba amoo fenn foo toog fu dul ci kaw barab. Loolu itam xaj na suñu borom mën la ko jéggal, waaye daal loo ci mën a moytandiku daal ci jaar ci kaw barab wala nga toog ci kaw barab, loola bokk maanaam loola moytandiku moo gën. Loo munta moytandiku nag moom suñu borom mën na la ko jéggal. Bu ko defee bokk na ci itam wormaal nit ku génn àdduna mooy nga wormaal ab deram. Nit ki su génnee àdduna kenn waratu koo saaga. Nit ki bu génnee àdduna kenn waratu koo ŋàññ. Kenn warut sax seede ci moom ay kàddu yu ñaaw, maanaam jëfam yu ñaaw yim daan def xaj na ci àdduna, loola jërëtu tudd, ndax loola bu fekkee diggam ak boroomam la, loola xamoo ba xam tuub na ko wala tuubu ko, xamoo ba xam suñu borom jekki na jéggal ko, xamoo ba xam jéggalu ko. Kon jërëtut ngay te dox di nettali naan diw de moom di nekk àdduna daan def lii daan def laa, déedéet. Yow kay lu jënt sa digg sa borom. Waaye ki nga xamante ni moom maanaam xas na génn àdduna moom, kooku danga koy bàyyi ak Yàlla. La nga xam ci moom nag ci jëf yu rafet moom sañ nga koo seede. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon ŋàññi nit ku génn àdduna, wax ni laa tasubbul amwaata fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu. Nee na bu leen di ŋàññi nit ñi faatuñu, ndax ñoom kat wéy nañ, lañ defoon daal seen digg ak seen borom la. Kon nag bul jekk di lijjanti jëf yu ñaaw yooyee di ko fàttaliku wala nga di ko waxtaane, ndax dama ko waxee léegi rek, xamoo ba xam Yàlla suñ borom jéggal na ko wala Yàlla jéggalu ko. Kon loolu tam bokk na ci wormaal nit ku génn àdduna. Bu ko defee bi ci mujj nag mooy wormaal batale nit su génnee, maanaam bu dee bu ñaawee njort ci boppam am lu mu batale, loolee mu batale ginnaaw sariya nangu na ko, loolu dañ ko war a wormaal, sàmmal ko ko. Mel ni mu wax ni man kat su ma génnee àdduna na ma diw jullee, kon nuñ mën a def ba diw moomee jullee ko, na nga fexe ba kooku jullee ko. Wala mu ni man kat su ma génnee àdduna sama kër googee wala sama pàkk boobee def naa ko waqfu lillaahi, def ko daaree alquran, bu ko kenn donn nañ ko def daaree alquran. Rikk waay yéen ndono yi, bu leen bëgg alal jaral ngeen tebbi batale boobule, def leen ko nam ko bëggee. Kon daal Ci gàttal rek mooy nit ki daal su génnee àdduna lu mu batale woon rek, bu fekkee yoon nangu na ko, nañ ko ko defal nam ko bëggee. Ca dañuy gis nag ñu baree bari bu nit génnee àdduna dañ naan moom da nee woon nañu defal ma nangam. Bu ko defee bëgg lu yomb rek tax ñu ne ah waaye waaye loolu jëru ko. Déedéet, nañ ko defal lam bëgg, ndax loolu bokk na ci wormaal ko, wormaalal ko kàddam googee lam bëgg bëgg-bëggam. Waaw, nit ki bëgg-bëggam dañ ko ko wormaalam bu fi nekkatu. Bu ko defee daal kon waxtaan yi ñu yemale ko foofu rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci waxtaan wi wax dëgg gàttu na, waaye nag tënku na wax dëgg fa Yàlla, ci leer na ci xëy ni ñu ko bee woon rek, muy noonu ñu ko waxe woon, muy àqi ku faatu wala nuñ koy wormaale. Yaakaar naa ni mu ko leeralee wax dëgg ñëpp ñëpp dégg nañ ko. Wane doomu aadama suñu boroom fonk gum ko fonk ak wormaal gum ko wormaal bi mu gënee jamono bi mu fi nekkee ak ni mu ko wuuteleeg mboolem lu mu bind. Yaakaar naa loolu leeral na ci leeral yu naññi. Waaye laaj na laaj boobu da ko mujj tontu, mooy kon ndax war ma jooju bu faatoo daa war a wéy wala déedéet. Ah kay, kon li mu wax mooy daa war a wéy. Daa war a wéy ji nag da cee indi ay leeral yu am solo lool yoo xam ne bii kenn kenn mënu koo dindi. Kon doomu aadama dañ ko war a fonk. Kon doomu aadama sax fonk gi moom daa war xam suñu borom da ko fonk, moom mu fonk boppam, waaye fonkit mépp moroom doomu aadamaam, rawatina bu faatoo nag. Xam nga li mu mujj li mu wax fii lu am solo lool la, ca loolu wolof mbokk yi wolof da koy wax, waaye wolof nag wax jooju muy wax ak ni ko lislaam gisee wuute na. Xam nga da ngay dégg ñu naan waxi way deede bu faatoo, maanaam waxay way ndund yaa ca d'accord, waaye déedéet, ndax li mujj muy batale batale rawatina nag mu ni bu tegee ci yoon, ndax dañuy wax doomu aadama bi su batalee sama alal bu ma faatoo nañ ma joxal diw nangam, nañ ma defal nangam wax fu la leela loola li fekk génnut ñetteelu xaaju alalam dañ ko war a def. Maanaam boo xaaju alalam ñetti xaaj, benn ba batale bu dee génn ko kon dañ ko war a def. Waaye nag kon na nga ciy déggee ni kon bu ko xasee génn kon day mel ni yoon du ko nangu. Waaye nag li mu wax lu am solo la, mooy bu fekkente ni yoon nangu na ko. Kon day mel ni daal waxtaan wi am na solo lool. Day mel ni nag comme am na solo du jar commentaire wax dëgg yu bari yi. Waaw, rawatina nag doomu aadama li mu wax ci wàllu suturaal ko, waaye rawatina nag mbokk yi kàddu yi ñu koy seereel, rawatina kàddu yi ñu koy seereel. Doomu aadama bu fa xasee jógee ni mu ko waxee, kenn warut a jëlee ci moom kàddu gu ñaaw di ko teg ci ginnaawam. Rawatina nag ginnaaw dañuy wax ni yonent bi daa wax ni bu seen mbokkum doomu aadama faatoo di leen ko seereel lu rafet, ndax nee na li ngeen di seere malaaka yi loolu la ñuy dégg ca it loolu la ñuy yóbbu. Kon mooy lu am solo. Kon mel daal waxtaan wi am na solo lool, ñun ñëpp ñu mën cee dégg daal kon doomu aadama suñ boroom a ko teral ci bi muy dund, kon rawatina bu faatoo. Ab way faatu nag lim batale woon ak lim dénkaane woon, ndax li wax ni ki mu bëgg ñu jullee ko ni wax nañu dafa am benn taalibe boo xam ne bi dafa waxoon ni moom bu faatoo bu ko ab sëriñam jullee, loolu la waxoon. Léegi nag comme faatoogut ñu laaj ko li tax maanaam da nga ne bu faatoo bu la sab sëriñ jullee, mu ne jullee nit ki tinu ko la, naanal ko njëggal la. Mu nekk sama sëñ bi diiru mànd ak moom mosuma gis kenn ku ko ñaan njëggal ba may la ko. Kon moo tax bëgg moom bëgg mu jullee ma. Kon li mu wax ni bu ma faatoo ki mu bëgg nag mu jullee ko ak waxtu wi mu bëgg ñu jullee ko ak fi mu bëgg ñu denc ko fa, loolu lépp mbokk yi ay batale yoo xam ne bii waruñ koo sàggane, ci it waruñ ko nag maanaam di ko deltul gannaaw, ndax nit ki moo gën a sañ ci boppam. Kon ki batalee alalam, batale li mu bëgg ñu def ko, loolee bu jàppandee nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon sëñ Abdoulaye ñoo ngi sant baax di la gërëm, di wax ne kon lii ab laytaay la ci bis bi ñu dëgmal di bisu waay dawli incha allah, ñu koy fàttali ñëpp incha allah. Kon jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. Ci nuyoo bi ak siyaar bi ñu ngi ciy jiital Cheikh Mamadul Muntaqa ak njabootuk Cheikhul Xadim gépp. Xam naa di jël kàddu gi ci ay anam ndax waxtu wi sax jot na, timis jot na. Ndax ndaje mi wax dëgg Yàlla comité directeur bi daf koo jagleel daayira Minatu andi ko fii. Yàlla miy dogal it dogal nu jël ko cërale ko kenn ci nun, di kenn it ci taalibe Sëñ Tuubaa yi, di sun magum murit, wëlbatiku it di sun mag ci métier, di magum dëkk bi it nag.
Ñu di ko wax sëñ Anis Seck mii, docteur Anis Seck, di waajur ci nun, di mag ci nun, ngir cër bu ko Yàlla jox ci dëkk bi, mu jaxasoo woon it ak ki fondé woon liggéey bii, ndax fii mu dëkk tey, te loolu xëy na bu jëlee kàddu gi dana am lum ci leeral. Fii mu dëkk tey ci ndigalul sëñ Seex la fi dëkk. Kon nag day mat ci mbooloo mi it ñu amuk dal tuuti rek, may nu as ndiggante, donte ne dañuy julli timis sax nu mayaat nu 10 minutes yu ci topp it, nan xam ne bés bi jaral nanu ko. Ndax moom bi muy ñëw fii 72 su ma juumut sëñ bi ci ñëw sëñ Abdou, ci ndigalul sëñ Abdou Lahad la fi dikk, ndax boobu mooy xalifa général des mourides. Ci moom lañ mas a gisee docteur bu ne fi barab nekk Misare gee newoon fa noonu ak sunuy waajur. Sëñ Abdou Lahad bind nguur gi kayit ne leen dama bëgg docteur sàngam ngeen indil ma ko Touba. Moom mii mooy infirmier d'état bi njëkk a déplacé Misare, booba ci poste de santé Misare bi la ne, ginnaaw bu mu jógee Touba Fall andi ko fii. Ab diir ñu jël poste de santé 28 bi fii mu nekk tey, nga xam ne kërug famille la woon, dañ koo luye woon. Ba bi ko Serigne Saliou Mbacké di jënd ci xaalisam, di teggi seen borom di ko def ab centre de santé, Yàlla dogal na moom mi moo fa ne. Sëñ añ ñoom ak ñoom ñeneen ñi ci des ñépp ci ginnaawam lañ toppoon, ndax mooy ki fi état bi njëkk a bind aw kayit ci fajkat ci Touba ne déplacé naa ko, na dem Touba nekk fa ci ndigalu Sëñ Abdou Lahad. Day ab président d'honneur ci daayira bi, waxtu wu ne muy joxe xalaatam, dinu laaj fu mbooloo mi toll, barabu fajukaayam bi saa yu mbooloo mi jógee ñëw fi, wax dëgg Yàlla lépp lu man ci jàppale ci dëkkandoo yeeg ñëpp dana ko def. Kon loolu mooy sababu tey ñu ne ndaje mii ginnaaw daayira bi moo ko moomee, nañ ko def fii rek fi moom, bokk ko moom. Dana am sax lu ko mbooloo mi jox léegi muy ab neexal, maanaam mën nañ ko tudde ab cadeau boo xam ne ci turu mbooloo mi lañ koy yëkkati di ko ko jox. Jàpp naa ne suñu waajur wala di suñu kilifa soxna Fati Xariloo dana nu mën a may déplacement ñëw, bu ñëwee joxal nu ko ko. Loolu it ak cant rek lañ ci jublu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, di leen ziyaara, di leen baalu àq tey baale àq, di jiital ci nuyoo bi xalifatu am sëñ Muntaxa Mbàkke bi nga xam ne tey moo fi taxawal jataayu Xaadimu Rasuul, di ci teg sëñ Amadou Maxtaar Mbàkke nga xam ne moo fi taxawal sëñ Modou Moustapha ak njaboot gi nekk Daara Xuddoos yépp, fàttewuñu kenn. Xanaa rek di sant waa wilaaya ci lii nga xam ne def nañ ko te mu nekk ngëneel, macha allah. Xaadim juumoo, ndax sëñ Cheikh Mbacke ci boppam moo boole ci Daara Xuddoos. Bi ma koy ñaan itam damaa ñëw bind ko leetar, fekk ko ci kër gu mag gi ca mbaar ma. Bés boobu ak ña fa nekkoon ñu mel ni góor gi Thierno Dieng ak Mat Dieng reer. Bi ma ñëwee nuyu ko, ñoom ñoo ko defal présentation bi. Ma ne ko, ma yëkkati lettre bi jox ko, moo ko jàngal boppam ci tubaab, gis ko ba pare yëngal bopp bi ne ma dégg naa ko. Ñu teg ci ay fan, góor gi Thierno Dieng woo ma, boole ma ak ndaw ne mooy na ma woon kër gi, te boobu fii pàkk la, pàkk la ba noppi amul lumière, amul ndox. Bon nag sëñ Cheikh moo ma boole ci Daaru Xuddoos. Ba fa defee itam, bi ko ñaareel mooy taalibe gi. Taalibe gi dafa jiitu fonction bi nga xam ne moom moo fi indi, ndax góor gi Samba Diagne Seck bi ma jur ca Ndar, Xarjata ko jur, Tafsir Omar a ko jur, te taalibe sëñ Touba la woon. Moom bi sëñ Touba ñëwee Ndar ci 1895 fekk na ko fa, ca mag ña mu waxal woon boppam ni leen da ngeen ma jàngal alxuraan la bokk. Boobu mi ngi tudd moom Umar la tuddoon, waaye tafsir gi sëñ bi nangul na ko ko ba ni ko di ma jàngal alxuraan. Bon nag looloo jiitu fonction bi moo fi indi.
Bon nag ñu ngi leen di sant bu wér a wér a wér a wér, di leen xamal ni li nga xam ne mooy daayira bi te sëñ Cheikh Mbacke defar ko, taxawal ko, sos ko, jubluwu ci lenn lu dul ànd, bennoo ak di jàppalante. Mu nekk nag lu nga xam lu gis-gis bu sore la, ndax ñi koy composé ak ñi koy saytu ñii ñoo ci nekk, mag, ndaw ak ñi nga xam ne dañoo maase. Te ku ci nekk ñoo ni Sëñ Tuubaa wax na ak yow, xamal na leen yow ku màgg kat yërëmal ku ndaw ki. Nan nga ko yërëmee? Mooy di ko jox ndigal ak di ko tere. Ki nga xam ne dafa maase nag, ñi nga xam ne ñoo dañoo maase, bu loo natt ci sa bopp ba nga xam ne bëggul ku la ko def, bu ko def sa moroom. Ci ñi nga xam ne nag ndaw lañu, ñoom nañuy dégg ndigal tey jëfe, tey jëfe ndigal yi te bàyyi tere yi. Loolu moo daal naa leen ko yewal, wax leen ko, xamal leen ni daal daayira bi am na solo lool, te sëñ Mbàkke moo ko, sëñ Cheikh Mbàkke moo ko taxawal, xalaat ko, te lii la ci jublu woon. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhil Xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi bokk yi ñu jiitu def nañ ko, muy yëkkati sunu kàddu ci turu mbooloo mi. Muy yëkkati sunu kàddu ci turu mbooloo mi, muy comité directeur village jeune bu Touba ak femmes yi ak adulte yi, ci ndigalul Sëriñ Moustapha Mbacke Gaynde Fatma mi sun borom def ci boppu liggéey bi. Ñu yëkkati sunu kàddu nag ci turu kilifa ak yoon wi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam, ba li muy yéene sun borom defal ko ci lu kawe njortam bi barakati Cheikhul Khadim, te ñu ànd ko ak moom. Di teg Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi jëwriñam ji ko nekkal fii ci Daarul Quddus ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha gépp. Turu Sëriñ Abdourahman mi fi nekkal Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Yëkkati sama kàddu ci turu mbooloo mépp, kàdduy cant, kàdduy ñaan, kàdduy ngërëm, di ko jëme ci sunu waajur wi di Sëriñ Anis. Lii nu def nag sunuy waajur lañ ko defal, ndax séq nga ko ak ñoom te lépp rafet na ba nu juddu ca biir séq googee, sunu borom bàyyi nu fi, loola continuer di rafet ba lii ni toq ci sunum xel. Nu xam ni kon bor la boo xamante ni waajur yi ñoo la ko ameeloon, nu fas ko yéene fay. Mënuñu koo fay nag, waaye dañ ci dugal sunu loxo, ndax Sëñ Blaat daa wax ni teraanga buñ la ko lebalee te sa loxo mënu koo fay, bu ca saw làmmiñ jóg. Moo tax noo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni taxaw nga ko ci dëkk bi depuis 1972 ba tey jii. Taxawaay yu rafet la yoo xamante ni kenn ku nekk ci ñun mën na caa toog seere ci loo xamante ni du dañ, ndax bis ñëw na sa bët xonq wala nga jaaxle, xelam dajul kenn ku dul sa jëm ñëwee nga jëfandikoo ca xam-xam bala sun borom jox, sun borom defal la sutura la doon saafara mu tàggoog moom. Te sëñ Saliou Mbacke daan wax ne bu fekkoon ni làkk tubaab lay jàng, métier docteur lay siiw, ndax nit ku nekk ci jafe-jafe ak i tartar nga fexe ba mu delluwaat ci sagoom ba mën a jaamu boroomam, loolu suñ borom rek amuk pay. Nu gis itam métier mi lu bare bari lum nu saafaraal, loo xamante ni doxuk jamono moo ko prouvé, nga xamante ni jamono yooyu loolu di xew, su fekkoon métier mi tasaaroon ci biir askan wi, loola du xew. Bokk yi ñaata gor ñoo tegale seeni bagaas génn ci ab dëkk ndax tuuma? Ñaata Yoo xam ne kenn xamu ko, yoo xam ne ba léegi loola daa topp seeni famille te ñàkk xam-xam dong ko waral. Gis nañ bi médecine développé, AVC day am, bu njëkk comme dal dañ naan rab la, jekki-jekki faatu day am, muy arrêt cardiaque. Bu njëkk comme dal ka la mujj laal moom am na problème, diw la doon waxal wala diwa ko teg loxo, mbaa barab sàngam la lekkee. Ngas lu ne def na ko ci réew mi. Dañ daan wax ni li fekk ngas jàllagut amagoo doom. Waaye ñu gis yooyu yëpp taxawaay yi ngeen ci taxaw di ko gën a maîtriser ba fi mu toll nii, tabaarakallah. Loolu ak cant la goo xamante ni nii ñun ñi ngeen koy defal yëg nañ ko, te it suñ borom mi tax ngeen di ko def Yàlla am na fay te dina leen fay. Beneen bi ci des itam mooy danañ jànge ci sa jëmm mooy ak mbaax ak am sutura ak amuk taalibe ak mën a dimbalee. Ndax wóor na ni barab bi bari na ñu fi ñëw ñoo xam seen loxo jotul seen gannaaw, waaye bu ñuy génn danañ génnaale ak seen soxla su faju, ndax dara umpiwut nag. Loolu lépp yëg nañ ko. Kon noo ngi boole sunu kàddu ci turu sunu waajur yi ya dem ak ñi fi ne, ak turu kilifa yi ñu jaboote, di ñaan sunu borom fekk saw fan te guddal saw fan, wéral say cër te yaatal sa wërsëg te jubal njaboot bi. Adduna du kërug payukaay, waaye yal na sunu borom wan motivation boo xamante ni la nga ca defoon danga koy xeeb. Barakat Cheikhul Khadim. Sant nañ bu baax a baax, di sant mbooloo mi itam ci teewaay bi, ndax teewaay bi moo tax kàddu yi ñu yëkkati ngeen mën koo xam, ndax bari na ñu ko daan romb duñu xam mooy kan, bari na ñu daan dégg turam te xamuñu lu mu doon, dañ jàpp rek ak fajukat. Relation yi muy wax ak sëñ Cheikh bu ko raw la am ak sëñ Souhaïbou, te sëñ Souhaïbou du jàggi ni n'importe qui lay jaxasoo. Noonu la amoon ak sëñ Abdou Lahad ba mu xeemeem ko taamu ab liggéeyam tax mu wax état ni nañ ko déplacé indil ko. Njabootuk sëñ Tuubaa gi mu fi jamonoonteel ñëpp noonu la demee woon ak moom, ak sun kilifa yi ñëpp, kenn ku ci mos a jaaxle demal ci anis la, muy guddi muy bëccëg, heure bu ci nekk. Bu jaree déplacé wu mooy sol blouse am dem fekki leen, bu jaree ñu fekk si ko ñu ñëw. Yooyu yëpp ak mbaax la goo xamante ni njaboot gi dañ ko war a xam te jàpp loola te téye ko bu dëgër dëgër. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax ci wuy si bi, di leen fàttali nag ci bis yi nga xamante ni moom lañ jëm, muy 19 ci mois de décembre. Ñu fas ci yéene ñaanal bokk yi nga xamante ni nii ñoo dem, la tàmbalee ca ka jëkk wàcc ab liggéey ba ci ki ñu mujj rob ci bisub le 19 boobu, suñu borom jéggal ñëpp te xaj na ci nguur gi. Ñi fi desit Yàlla bañati leen a topp dara, ndax loolu suñu borom mën na ko. Di soññ itam ci don de sang bi, wax nañ leen ba tey ni leen deret amul usine bu koy defar te doomu aadama mënu koo ñàkk, te gis nañ ni jafe-jafe yi ci wet googu bari na, ñuy sensibiliser mboolem ku ko man nga jëw sarax nu benn poche def ko addiyee Sëñ Tuubaa, dimbalee ko ñi ko soxla. Loolu itam ñu ngi koy fàttali bu baax a baax, di fàttali nit ñi itam bis ba nekkaat ca sun kanam muy le 31 décembre ci Jurbel, ñu di ko defal sëñ Mbàkke Mouhamed ak sëñ Abdou Fatah. Ndax nun ñi kat buñ mënee dara ginnaaw Yàlla ñoo ma tax ñoo tëdd guddi di xalaat ci suñu avenir, di xalaat sunu nekkin ak suñu comportement ak nan la ñuy jariñoo Sëñ Tuubaa, ba tër programme bii tudde nu ay wilaya, xiirtal nu ca ba tey ñoom seen bopp buñ del siwaatoon ni wilaya amatul, ñun ñu continuer di wilaya ndax xam nañ njëriñ kenn mën ñu ceetee la. Kon ak cant la bu baax a baax. Di leen fàttali nag waxtaan wii nga xam ne moom la sëñ Ablaye Diagne doon wax, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax kat ñun suñuy at bariwut, waaye mbooleem li sëñ Ablaye Diagne doon wax ñun teg nañ ci suñu bët, amut ko ci gisut ci mbooloo mi. Kon ay comportement la yoo xamante ni nii jaaduwut, jékkut, rafetut ci diggante ak ñi dem. Kon war na noo soppi bu baax a baax, nañ jàpp ni coppi googu ci ñun lay tàmbalee, mooy fu ko fekkeeti te loole di am, nu def ci sunu devoir ci nii la war a demee, nii la war a demee ci ak laabirante, du doon sax ak werante. Li ma ciy tëje rek mooy ku newoon ci Yàlla na nga ca toog, ku nekkul ci Yàlla meebul te wuti suñu borom, Yàlla rek a fi nekk. Loolu yi daal moom bëgg naa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Jaamu Yàlla deesu ko caaxaane, képp koo yaakaar mu dimbali la ci jaamu Yàlla lay sukkandiku ba mën la dimbali. Kon la ma ca man kenn du ma ca soññ. Nañ fonk jaamu Yàlla te fonk liggéey, fonk waajur yi, bàyyente xel ci suñu diggante. Buñ ko defee suñu borom dana nu dimbali. Nit ñi duñu wéttal. Buñ fi jógee tasaaroo rek fi mu doon nii tuut ci kanam, koo ci gisaat da nga koo dégg ci téléphone wala daje mu mel nii moo amaat ngeen door a gis. Nit ñi mën nañoo bàyyi koo fu ne ñëw suul si la, waaye taxaw nag ngir soutenir la wala taxaw ngir régler le problème moom bëriwul, te mbooloo mi loolu dong ko tax a jóg.
Ndax kii ñu fi laajal ndimbal nekku fi, waaye lii la nu boole woon, moo tax suñ xel ne ci moom. Fañ daje woon di nas ndaje mi nañ ko indi fii it, suñu anis mi nekku fi, waaye xam nañ ameel nañ ko bor boo xam ne war nañ ci nisal dara. Kon mbooloo mi loolu moo ko tax a jóg. Loolu nag ak bokk la goo xamante ni dañ ko takk ba mu dëgër, ràbb ko ba mu rafet, dara lu koy tas wala lu koy xajamal warunoo bàyyi ko fenn te jaarut ci suñ kaw ba jàll. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Yal nañ suñ borom boole dimbali te defal nu tawfiq. Noo ngi jégglu bu baax a baax ci kàddu yu gudd yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Moo teema jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññe waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege nam.